Dina la xale ye naan woy lu pee 24 heures yéen kaay ne ma lii la président Macky Sall def Sénégal njaay. Le Soleil yéen kaay ne ko déet, président Macky Sall kay dafa lakk dëkk bi, waaye kii am grandeur. Walf Quotidien naan kon coow li mooy Sall kay fi mu ne dafa daal di Yewwi Askan Wi nag fa Yàlla. Tribune yéen kaay naan kon fa kilifa yi ña ñuy wooye les grands hommes fa ñu teg seen tànk, moom Sall foofee la teg tànkam, daal di jàkkaarloog askanug réewum Sénégal, def la nga xam ne nag mënoon na forcé def ko te kenn du ci mën lenn, mooy ne leen duma candidat, mandat bi jébbal naa leen ko. Président Macky Sall naan ñoon am leen, jël leen, yéen a ko bëgg doon ma ko laaj, bëgguma, jël leen. Le Soleil yéen a kaay naan xam nga Charles de Gaulle da doon wax ne homme d'état mooy ka nga xam ne dafa jàkkaarloog taarix di ko joxoñ, naan ko naa dugg ci sa biir ci anam mu rafet, dinaa bokk ci taarix par force te day rafet, dara du ca ñaaw. Te waxtu woowee day ma ngay séen taarix, ma ni la muy daal di biijoo ko naju di dëng, waaye homme d'état naan kon naa ca jaar de, te yoon wu jub laay jaar te dama yegg si si jàmm. Yéene kaay bi naan maan kii ay président Macky Sall. Tribune yéene kaay naan kon président Macky Sall nee na Sénégal dépassé nag jëmmam, ab code d'honneur la boo xam ne daf koo defal boppam. Moom Sall xam nag dëgg-dëgg lan mooy responsabilité, waaye tam luy dugg ci taarix ak anam woon cay duggee, naan leen xam ngeen sama candidature bi nga xam ni bàyyi naa ko, yoon di constitution bu réew mi may na ma ko, waaye 2019 dama ne woon mandat bi pare naa ci, respecté sénégalais yi, waaye tam doonus gor man président Macky Sall. Moo tax nag la ma waxoon ma daal di koy jëfee. Direct News naan man président Macky Sall yemul ci jëfe ko, dafa daal di biij constitution bi naj ko. Fi mu ne réewum Sénégal kenn mënta am lu ëpp ñaari mandat. Président Macky Sall naan daan wi ci sama bopp laa koy njëkkee, du ma def lu yées li fi Abdou Diouf def, du ma def lu yées lu fi Senghor def, du ma def lu yées lu fi Abdoulaye Wade def. Man Sall nag damay jaar ci buntu bu baax bi. Laas yéene kaay naan kon yaa ca jaar kay Sall. Direct News naan kon président Macky Sall jaar na ca, waaye xamal bépp président buy ñëwit ne ca ngay jaar force la. Laas naan kon fa kilifa yi jaar, Sall fa nga jaar. Dakar Times naan kon ku kawe mooy président Macky Sall dem na. L'évidence yéene kaay naan kon bindaat na taarixu réewum Sénégal. Critique yéene kaay naan kon Sall day sa dem gi dana metti ci ñun wala ndax nag tali yi ci réew mi sakkan nan yow a Sall, pont yi ci réew mi bari nan yow a Sall, institution yi dëgër nan yow a Sall, ngay président bu nar a organiser élection bu njëkk ci Sénégal te doo ci bokk. Tribune yéene kaay naan man moo taxit ay président ci dénduk Afrique ña ngay rafetlu dogaluk Sall bi, di ko joxoñ nag naan ko yaay gor. Le Point yéene kaay naan man professeur Aliou Sow ma nga naan président Macky Sall li nga def ci réew mi rëy na, su la neexoon bajjantu ne damay bokk waaye defoo ko, Sall yaay gor. Le Témoin yéene kaay naan man président Macky Sall day tàggatoo na ne du def beneen mandat, waaye waa COJER ak seen njiit Moussa Sow ña nga naan kon lang nu jàngal ci politique mokk na Sall, bàyyee nga ñu loo xam ne nii mën nañ ci wéy ci politique ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi naan man COJER ma ngay félicité président Macky Sall, naan kon yaay gor yaay garmi, waaye it naan seen waa parti nañu gën a mobiliser tey ndax candidat bi ñuy amaat jël ndam li ci réew mi. Bougane Gueye Dany ci Direct News naan président Macky Sall dogal gi mu jël day dara mënu koo rëy. Ci Tribune yéene kaay mu fay xamle ni président Macky Sall jëf na jëf goo xam ni mën naa sowe réewum Sénégal, kenn ca am ndam mooy démocratie. Critique yéene kaay naan man ma ngay ñaan président Macky Sall nag bu mu doon galgal ngalawaay la mu ne bàyyi na na bàyyi. Ci L'évidence yéene kaay mu fay xamle ni lees waxul nag gis na ko ci waxul président Macky Sall gi, waaye Sall na nooy rek te naan ci la mandat wàcce loxo mukk buñ ko def ci réew mi. Yoor yoor yéene kaay naan man Bougane Gueye Dany ma nga naan président Macky Sall bul gestu te bul fayu, te naan ci 24 heures yéene kaay ñoo la ko ñaan président Macky Sall ci njëkk rek bàyyil Ousmane Sonko mu bokk ak yeneen candidat yi nga xam ne dañoo bëgg bokk yëpp. Le Témoin yéene kaay naan man ak lu coow li bari bari, moom Bougane Gueye day ma ngay njortu ne Sall daal boo moytul ma ngay matt ay loxoom di wiccax ci ñoom naan bàyyi naa waaye du ngeen bokk. L'info yéene kaay naan man ma nga naan kon ngal président Macky Sall bokkoo waaye na ñëpp bokk ndax mooy dëgg, naan kon ci L'exclusive yéene kaay bokkatoo bu ñëpp bokkee organiser ay élection yoo xam ne day leer nañ ñi dara du ca lëndëm, te nag gaay ci boppam nañu soobu ci seeni programme fas yéene nag jëf lu raw li fi président Macky Sall def ngir 2024, naan leen ñun gëm sa bopp day ña nga ca tàmbali nañoo xool nu ñu yoree réew mi yàgg na te Sall waxagul. Le Quotidien naan Sall waxagul woon de, waaye wax naag premier ministre Amadou Ba naan kon duma doon candidat. 24 heures yéene kaay naan man coow li nag mooy Amadou Ba, ndax altine ak démb gi gannaaw bi nga xam ni moom président Macky Sall wax na ba nuppi, Amadou Ba day dafa woote ab ndajeek première dame Marième Faye Sall ñu waxtaanee ëllëgug Sénégal waaye tam seen ëllëgug parti ak lu mën a am. Wal Fajri ma ngay xamle ni moom président Macky Sall daal yeewi na askan wi ak lu.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information. Information? Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor. Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7, am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu. Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.